Yaakaari tey ak ëllëg Cheikhuna Ahmadul Xadim. Di ñaanal kilifa kër gi muy Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo yor càbbindi kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, sunu borom yàggal ko fii te may ko wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu sëriñ bi yépp, rawatina jëwriñam nag di Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Mbacké Madina, Sëriñ Abdourahman ak Sëriñ Cheikh Aliou, mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi yépp. Noo ngi leen di ndokkeel ci bis yi nga xam ne tàmbali nañu ko démb, fas yéene ko wéyal ba 27 fan ci weeru juillet, muy waajtaayu centenaire bi nga xam ne mooy 100 at, muy siècle, ginnaaw bi Cheikhuna Ahmadul Khadim ñibbisee Touba de manière définitive. Isruna Muharram 346, 1346, isruna Muharram 1446. Di ñaan Mbàkke liggéey yooyu mu tàmbalil way juróom mu tedd ba Cheikh Moussa al Karim mu àggale ko. Gis nañu démb yitte ji ci yoon wépp def, yoonu murit wépp wisi nañu Cheikh Ahmadul Muxtaar. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na leen ak bokk fay. Noo ngi siyaare bu baax sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo bàyyi seeni yitte ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw sagal si seen doom, seen jarbaat, seen xarit, seen sët, muy sëriñ bàyyi Sëriñ Mbakke Madina. Di leen jaajëfal bu baax, ndax xam ngeen ni temps dafa précieux. Anglais dañuy wax ne "Lost time is never found again." Le temps perdu ne se rattrape jamais. Kon nag bay dem te doo ko dabaat, na nga koy def ci loo xam ne lu am njariñ la. Kon jërë ngeen jëf Mbàkke. Ñu man cee ràññee Sëriñ Hassan Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, di lépp ci maam Sëriñ, di ko baax, di ko fonk mbokk, bëgg ay taalibe te am wëlëre lool. Di siyaare bu baax kilifaam Sëriñ Abdourahman, tudd naa ko léegi. Di siyaare Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Moussa moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Kenn ku ne gis na taxawaayam ci yoon wi, kenn ku ne gis na liggéeyam ci dëkk bi. Bàyyi na une empreinte indélébile ci liggéey bi ñu ko déggoon muy Maawu Rahmati. Ba tey jii mu yore village Daaru Minam di ko doxal ci doxalin mu rafet. Yàlla nga daje ngërëmu sa maam Cheikhuna al Khadim. Di ziyaare bu baax sunu xarit, sunu sëriñ, sunu wolore, di Sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, alxalifatul am, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Maa ngi nuyoo ak moom léegi rek Mbàkke, ni ko ñu ngi mujj daje Côte d'Ivoire ci màggalu Grand Bassam bi, mu taxawal ba sëriñ bi taxawaay bu am solo. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na Yàlla fay la. Sa wajur de, damay wax ne c'est le prototype di murid sadix. Boo doon wuti murid sadix, exemple bi ci gën a parfait mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Yàlla na ko Yàlla yàggal te mooy ko wér. Di ziyaare last but not least sunu sëriñ, sunu xarit, sunu promotionnaire, nu yërandoo fii ci Daaru Xuddoos ci école Sëriñ Cheikh Fatma bi, muy Cheikh Mouhamadul Amin moom Sëriñ Dan moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, di imam ci jàkka ji. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ziyaare délégation yi fi ñëw yépp. Xam naa ci kanam danañu ma andil liste yi, ndax bëgg moom yëg rek, kenn ku ne ci yéen dafa bàyyi ay yitte ngir mi bàyyi sëriñ yëkkati ko. Kon incha Allahu rabbi, délégation yi fi teew yépp daañu leen tudd incha Allah su liste yi accès ci man. Maa ngi nuyu sama jigéen Waaw, ñu ngi may wax ne Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad yabal na doomam Serigne Abo. Xam naa bàyyi Serigne ba ma am ko ma mën a toppaloo délégation yi ñu bindal ma ko, dana ma gën a mën a dimbali. Maa ngi ziyaare bu baax sama jigéen di sama Serigne di soxna Naata moom Serigne Cheikh Mbacke Madina, sama Fàtte moom Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di Fatma, di njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacke Mohamed. Ñu ngi koy ziyaare bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom, di leen jaajëfal bu baax, ci di leen sant, di leen gërëm. Wala fi dañuy wax ne nag ku guddee doo guddal. Ginnaaw liggéey baa ngi ñuy xaar, ñu dugg rek ci waxtaan wi. Ginnaaw ba ñu ko léemoo ak li sëriñ bi daan jiital ci li muy def lépp muy ayatul quran. Kon Baye Matar Diop moom la ñu wax mooy ñëw léemu jotaay bi, jàngal ñu ayatul quran. Sëñ Matar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.